Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Coupe du monde des clubs bi, Atlético de Madrid jël na wàllam. Match bi nga xam ne la njëkk a ubbee daje ci Paris Saint-Germain, da caa jël score bu toll ci 4 bal ci 0. Paris da ko duma daan ko, moo ko mën fuuf, ndax kat bu ñu xoolee li nga xam ne mooy score bi wane na ko, waaye statistique yi moo gën a daw yaram. Atlético de Madrid kenn xàmmeewu ko tey jile, donte ne nag am nañu carton rouge, waaye nag laataa ñu jël carton rouge ba itam fekk na xaw nañoo dee. Lenglet la ñu jox carton rouge ci match bi gannaaw bi mu amee ñaari carton jaune. Paris nag ñeenti bit yi nga xam ne am nañu ko, Fabian Ruiz moo dugal benn bi ci 19e minute, ki nga xam ne mooy Vitinha dugal li nga xam ne mooy ñaareelu bit bi, voilà, ci 45e minute. Voilà, balaa ñuy dem ci mi-temps bi rek, ñu gis ne nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Mayulu bi nga xam ne duggoon na ci final ba dugal, tey ji encore mu duggaat dugal 87e minute. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Lee Kang In wala Kang In Lee, loo ci mën a wax rek, moom moo daal di dugal li nga xam ne mooy ñeenteelu bit bi ci 97e minute. Booba match bi jeex na daanaka, booba nag ci ab penalty la. Atlético de Madrid kon dañoo gis ne match tey bile defuñ ci dara dara loo xamante ni rek dégg maam lu daal xel la. Ba noppi nag match bi jeex, ñuy kaas di wax ne daal arbitrage bi baaxul. Voilà, man lenn moom a jaaxal ci yenn équipe yi, da ngay def match bu bon ba noppi match bi jeex nga jël lépp dégg maam yëg ko arbitre bi naan arbitre bi baaxul. Bu doon Liga tey ji ñu ngi naan arbitre Espagne nii la ñu mel, mais fële moom arbitre bi nga xam ne moo leen doon arbitre moom du espagnol. Voilà, te nag FIFA sax ñoo ko tànn, te fële ci Amérique la nag sori na lool Espagne. Maanaam gis nga mbir mi ba ñu wax ko, Atlético de Madrid football ñu dañuy caaxaan. Match bu baax suñu ko defee daanaka mooy ñuy jouer contre Real Madrid. Keneen ku ñu dajal ni seeni nawle, voilà, duñu wane dara loo xam ne dal na xel, te nag am nañu joueur yoo xam ne ku ñu dajal ku ne war nañ la mën a dóor. Ki nga xam ne nag mooy Diego Simeone bi leen di tàggat, dafa mel ni maanaam xam-xamu moom maanaam da koo réer instant bi. Li mu doon def akas néew ci jamono sax temps yi mel na ni voilà daf ko mujjee réer, waneetul dara lu dal xel moom kooku di Diego Simeone. Seen capitaine bi nag bi match bi jeexee tey ji muy Koke, mu ngi wax ne daal li nga xam ne mooy résultat bi feewul, maanaam daal jaarul yoon, maanaam li nga xam ne mooy match bi warul woon demee nii, ndax li xew ci match bi yëpp dafa jàpp ne maanaam ñu leen néewal doole, arbitre bi dafa jéng, ndax nee na li nga xam ne mooy bit yi nga xam ne ñoom dugal nañ ko, voilà, wala ak li nga xam ne mooy bit bi ñu dugal sax laa mën a wax, arbitre bi daal di koy annulé, ak li nga xam ne moom la arbitre doon jox ñooñu nga xam ne ñooy waa PSG. Nee na lépp daal ba ñuy xool mbir la yoo xam ne tegul ko ci benn yoon. Mu ne lépp lu arbitre bi siffle rek dafa mel ni ñooñu di waa PSG la koy jox. Voilà, mu mel ni daal dañoo favoriser woon ñi di waa Paris Saint-Germain ci seen kaw. Loolu mooy gis-gisu capitaine bi. Voilà, loolu nag nekk loo xam ne wuutee na daal ak li nga xam ne xëy na mooy réalité bi. Lay yëpp du dara lu dul dem football yi. Atlético de Madrid ñoo war a bàyyi seen caaxaane te dem football yi. Match bi suñu xoolee li nga xam ne mooy 74% ci possession de balle la leen ñi di waa PSG teg. Xam ngeen ne loolu jaarul yoon. Voilà, loolu jaaruwul sax. Dama jàpp ne xëy na Paris tey bu doon jouer contre Celta de Vigo sax xëy na lu ni mel mën nañ ko bañ a gis. Équipe bu toll di Atlético de Madrid di jouer contre PSG, ñu bëri doon xaar match bu métti bu tàng jër saf-sap, waaye dañoo gis ne PSG da koo saasaxe. 74% laa la wax ci possession de balle, ñoom 26 la ñu am. Loolu xam ngeen ne gars yi voilà doy na waar. Li nga xam ne nag moom la ñu am ni ay shot muy tiir yi, Atlético am na 5, Paris Saint-Germain am na lu toll ci 16 tirs. Voilà, 16 tirs daal nañu koy door mu jëm ci kangu Atlético de Madrid. Voilà, ñu gis ne kon kooku Donnarumma tey ji daanaka ci noos mu mitti la nekkoon. Match bi joué na ko ba mu jeex, benn bal képp la dal di jàpp. Paris Saint-Germain dal nañu jël bal bi di ko paasante lu toll ci 817 fois, maanaam 817 bal paasante nañ ko seen biir. Atlético joué nañu 90 minutes, 275 ballon la ñu paasante. Loolu di wane ne dëgg-dëgg ñoom defuñu match, defuñ fa dara loo xam ne waroon na mën a tax tey jii ñu war a taxaw naan dañuy kaas. Paris Saint-Germain moo joué match bi te it moo ko gagné. Voilà, résultat bu fair la la mu joué tey ji ñoom waa Atlético dara baaxu ci. Voilà, loolu nekk loo xam ne kon mën nañ ko jàngat ci jongante ko. Ki nga xam ne na mooy Griezmann moom li ñu jàngat mooy moom bii mooy ñaata match sax yoo xam ne joué na ko te dugalul, 17. Voilà, 17 match yoo xam ne joué na ko te dugalul moom kooku di Antoine Griezmann. Kon mel na ni moom voilà ay bitam dañoo jeex xëy na, wala boog dafa loose form ak loo ci mën a dégg daal. Moom mel na ni Atlético même bu ñu ko yaakaar itam wanewul dara lu dal xel. 17 match yoo xam ne daf koo tegle te dugalul moom kooku di Antoine Griezmann. Kon li nga xamante ni nag mooy ubbiteelu li nga xam ne voilà mooy coupe du monde des clubs bi le, Paris Saint-Germain ak Bayern Munich ñoo ci waneegum lu dal xel, ku ci nekk génn ci ak victoire bu ama ama am solo. Léegi nag yeneen match dinañ ko wéyal ni ki suba. Xam naa ñu bari nag bi ñuy gën a xaar bokk na ci match bi nga xam ne ñii di Chelsea Football Club war nañu ko football. Chelsea dina football suba tey jii ci xaaju guddi am na match. Voilà, Botafogo dina jouer contre Seattle, waaye nag suba incha allah Boca Juniors war a jouer ak ñii di waa Benfica. Ñi nga xamante ne di waa Chelsea Football Club war a jouer ak Los Angeles. Loolu mooy match yi nga xam ne war nañu ko amal kon ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi niki suba.